Dàq seen ñooñ docteur Cissé. Boobaak léegi yéen kaay bi naan man xataraayu gaa ngi mel ni tulleeg màlle. L'Observateur naan man yeneenu xataraayu ci réew mi du yàgg de, ndax nag maire yi nees ko yoree 2026 bi, Cour des comptes ma nga débarqué ci 16 ci commune ci réew mi, 115 ci ay milliards. Yéen kaay bi naan maan waa Cour des comptes nga koy yër yër goo xam ne maar day taali. L'Enquête naan maan collège des délégués bu TDS SA ña nga naan nit nan ñëw yër yorinu seen kër googee, ndax nag dafa mel ni yàqte gu mat moo ca am. Gestion ba day gaaya nga naan turbulence dëgg moom moo ca am. Premier ministre bi nga xam ne mission non essentielle yi tere na ko. Yéen kaay bi naan maan waxtu woowu day moom DG ba ma nga ànd akub délégation bu rëy lool. Yéen kaay baa nga naan maan demub voyage am na ci source yoo xam ne ña nga naan diggam ak Eutelsat la, waaye diggam ak TDS ay contrat la yoo xam ne équilibré wul woon, te Nafissatou Diouf dàqoon na ko yàgg na. Sud Quotidien naan maan booba day Alioune Tine Africa Jom Center wax na nag ci souveraineté gi nga xam ne lu nu yàgg wax la sunum réew mu taxaw fi, wala it loo xam ne nguur yi salfaañe nañ ko yàgg na la. Yéen kaay bi naan maan en tout cas def na ci waxtaan yu am solo rek. Tribune yéen kaay naan maan booba day coowal Fatou Aziz Dabala la ak Waly Ganoga. Division des investigations criminelles ma ngi cay def prélèvement de. Yéen kaay bi naan maan ay test ADN lañ leen di defal. Libération yéen kaay naan maan juge ba day moo ordonné ay prélèvement. L'Observateur naan maan loo ci manti dégg ci analyse yi, ñoom enquêteurs yi dinañ ko comparer ak la nga xam ne fekk nañ ko ci yaramu ñaar ñi nga xam ne faat nañ leen. Enquêteurs yi dañoo njortu daal ne mbir mi pratique intime daal ma nga ca yoo xam ne andi nay jiixi jaaxate lambeer loo na xel, ndax dossier bi yéen kaay bi naan man soo moytuwul coowum pratique intime yoo xam ne xóot na ba jéggi dayoo, xóot goo xam ne foo ko natt weesu na ko, te daanaka nga mën ko méngalee bu wàllum sëy. Lii mën na caa génn à tout moment. Tribune naan maan waxtu woowu day ñen mujjee jàpp ci coowal góor jigéen ba loo ba nga xam ne moo ànd ak adjoint au maire ba tàbbal na leen kaso. Libération yéen kaay naan maan waa ji di commerçant bi tan jàppe woon ko cib stade foofee ca Saly. Yéen kaay bi naan maan ab bomb la daanaka rek, daanaka bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ëpp far ci gaay yi. Juróom ñett ci ñoo xam ne jàpp nañ leen te ñu njort ne ay yoos lan, juróom benn yi moom dëggal nañ ne ay yoosama. Présentateur bi nekkoon ci télévision fii ci peggu Mermoz, yéen kaay bi naan maan moom xamle na nit yoosama. Juróom benn yëpp def nañuy aveu, xamle ni kay ay faram la nu woon. Ñenn ñi sax xam lan ni séqulu woon mbëggeel de, daf leen doon fay ñu nekkal ko ci ak moom. Te moom waa ji ci boppam keroog na bëtuwulan def nay ay aveu yoo xam ne ban ko comparé ak leen jëlee ci téléphone am ba. Yéen kaay bi naan maan ñaari loxo ci bopp maar day taali, moom daal toj na réew mi diggante Ndakaaru ak Saly, dëbb na ko ba mu mel ni suul ak bëgg jaxase na ko mani la, ndax dafa nekkoon ci diggub filière goo xam ne sëyante daal ci góor ba maar day taali moo ca amoon. Yéen kaay bi naan man adjoint au maire ba moom yóbbu nañ ko kaso, waaye explication am ci boppam moo leerul. Wax na daal ne cuisinier serveur la woon ci hôtel buy pe fii ci Ndakaaru, fa la gisee waa ji nga xam ne ñi ngi ko jàppe ci stade ba ca Saly, fa la xamee ñeneen ñoo xam ne borom ñaari tur yi leen, te moment bi ñi ngi leen di wër-wër goo xam ne maar day taali. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.